Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, di ñëwaat ci thème bi nga xam ne moo topp ci ñaari thème yële passé. Biñ defee tawbatu, ñëw def istiqaamatu, tey ñu ngi ci ñetteelu maqaama bu islaam, muy attaqwa. Attaqwa mooy ragal Yàlla. Waaye comme tawbatu ni mu amee woon ñetti maratib, istiqaamatu moom it amoon ñetti maratib, taqwa noonu la amee moom it ñetti échelle, ñetti maratib. Martabatul ula bi mooy échelle bu njëkk bi, moom mooy alxawfu, ragal. Attaqwa mooy ragal Yàlla. Taqwa laay mooy ragal Yàlla. Waaye dafa am ñetti yéeguwaay. Bu njëkk bi moo di alxawfu. Alxawfu moom la ñuy wax ragal ak déppét, ragal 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 ragalu léegi. Ragal boobu tubaab yi dañ koy wooyee la peur, mooy c'est une peur subite, sentiment la boo xam ne dafa taxaw léegi nii waaye du yàgg, mooy alxawfu. Martabatu saaniya bi mooy alxuznu, maanaam njàqare, moom la tubaab yi di wooyee angoisse. Ñetteelu martaba bi mooy alxushuux, ba tey ragal la. Donc alxawfu, alxuznu ak alxushuux, ñoom ñett ñëpp ragal la. Xushuux nag moo ëpp doole, danañ ci ñëw ci kanam. Doomu aadama dafay ragal jaan, lu ko nar a wàññi wala war ko tuuti rek, doomu aadama mën na ragal loolu. Loolu ragal googu nag du manifesté wu lu mooy dafa jàkkaarloog loolu mu ragal. Dox ba ci yàgg jàdd rek dajeek ab gaynde, tiit googu ngay tiit ak ragal googu ngay ragal, moom la ñu wooye la peur. Ragal gu ndaw la, ndax loolu nga ragal jàkkaarloog moom su demee rek dootoo ragalati. Comme ragal ñàkk, su ñàkk gi demee rek ragal ga ñàkk ga indi woon dootoo ragalati. Ragal googu nag nga xam ne mooy alxawfu, moom ragal beneen bi moo ko gën a metti, muy njàqare. Alxusnu mooy ragal gi ngay ragal dee ak seegut, mais c'est une peur latente. Ragal la boo xam ne mu ngi ci yow, mais li nga ragal jàkkaarloo goog moom gisoo ko. La peur, li nga ragal da nga koo gis, waaye angoisse muy njàqare, li nga ragal gisoo ko, mais yaa ngi ko ragal. Mooy ragal gi nga ragal dee. Bis bu ne mën nga jàkkaarloog moom, jamono bu ne mën ngaa jàkkaarloog moom, waaye gisagoo ko te yaa ngi ko ragal. Normalement waroo ko war a ragal parce que nekk ko fi, gisoo ko, dee ñëwagul, mais ragal gi nga koy ragal moom la ñuy wax alxusnu. Mu am beneen ragal nag nga xam ne foofu lañ war a àgg, mooy alxushu, mooy ragal gi nga xam ne dafa ànd ak mbëggeel. Mooy ragal gi ngay ragal sa papa, ragal gi nga ragal sa yaay, ragal gi nga ragal sa borom kër, ragal gi nga ragal sa sëriñ, ragal gi nga ragal sa employeur ki la employé di la fay salaire. Te degré ba gën a kawe nag mooy ragal gi nga war a ragal Yàlla, dafa ànd ak mbëggeel, ragalu respect lay nekk, dafay ànd ak ixtiraam, dafay ànd ak yëg-yëg, waaw, dafay ànd ak ñeewantal, dafay ànd ak mbëggeel. Boobu mooy ragal bi nga xam ne foofu la ñu lislaam woo pour ñu àgg fa. Ragal Yàlla nag ñetti façon la, ñetti façon yooyu la. Bu njëkk bi lim lay indil fa ko Yàlla waxee mooy yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullah, yéen ñi nga xam da ngeen a gëm Yàlla ragal leen. Waaw, Ragal leen ma teg leen, ma bàyyi leen seen noon yi dal seen kaw. Ragal leen ma teggi sama yërmande ci yéen. Ragal leen ma bàyyee leen ak rabu àll yi. Boobu ragal la. Beneen ragal bi nga xam ne mooy ragalu njàqare mooy yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaaha mastataxtum, ragal leen comme ni ngeen mënee. Boobu ay degré la, du ñëpp ko fa mën a àgg. Moo tax mu ne mastataxtum, ittaqullaaha mastataxtum, ragal leen comme ni ngeen ko mënee. Ragalu xushuux bi nag mooy ittaqullaaha xaqa tuqaati, danañ ci ñëw ci yooyu. Ragal Yàlla li muy indi mooy bàyyi mu ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu mu ne mbooleem may yi, mbooleem xéewal yi, lépp mu ngi ci ragal Yàlla. Ndax su fekkee ni bëgg ngaa ragal, bëgg nga am xam-xam, bàyyi mu ne ragal Yàlla moo ci gën a gaaw. Sooy ragal Yàlla rek da ngay daal di am xam-xam. Ndax Yàlla wax na ne wattaqulaa wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Alaaji Ousseynou da daan wax ne am na benn université boo xam ne benn professeur moo fa ne. Képp koo xam ne bëgg ngaa dugg ci université boobu, Yàlla mii benn professeur boobu jàngal la, mu ne na nga ragal Yàlla. Ndax élèves yooyu, étudiants yooyu yëpp ay muttaqina lañ. Ndax Yàlla wax na ne wattaqulaa wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Ragal leen Yàlla, man Yàlla ma xamal leen. Xam-xam dafa am tamit ay daraja. Am na benn façon xam-xam nag bu ñuy wooyee furqaan, moom la tubaab di wooyee le discernement. Da ngay xàmmee ana dëgg ak ana fen, da ngay xam ne ana lëndëm ak ana leer, da ngay xam ne xàmmee ana jub ak ana jubadi. Furqaan boobu nag façon xam-xam la, moom la ñuy wax le discernement, mooy settantal, mooy tax dooy juum lu bari. Te ñi ngi jëwee kilifa yu bari ne benn nopp lañ, ku njëkk a ñëw ci ñoom rek yow yaa wax dëgg. Ndax ñoom li tax loolu mooy ñoom jàpp nañ ne kenn du fen, moo tax ku njëkk ñëw wax rek ñu gëm la. Waaye ñi ngi am nag benn discernement bu ñu am, benn settantal bu ñuy am ba xam ndax kii dafay wax dëgg wala du wax dëgg. Kooku furqaan la tudd. Njiit bu ko bëgg a am rek na nga ragal Yàlla, ndax Yàlla wax na ne yaa ayyuha allazina amanu in tattaqu yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaxfir lakum wallahu zul fadlil azim. Ragal leen Yàlla, Yàlla jox leen furqaan ba pare soppi seen ñaawteef yi, baal leen seeni bakkaar. Yàlla mooy ki nga xam ne moo gën a bari xéewal. Su fekkee ne ragal lañ, furqaan boobu da nga koy am. Waaye su fekkee nekk nañ ci jafe-jafe, te jullit bi du deñ ci jafe-jafe, nit ki du deñ ci jafe-jafe, jamono bu nekk am na loo xam ne yaa ngi ko tële, yaa ngi ko bëgg a am, mënoo koo am, yaa ngi nekk ci benn xat-xat bëgg faa génn, mënoo faa génn. Alxuraan mu ne ragalal Yàlla, soo ragalee Yàlla, Yàlla génne la ci xat-xat yooyu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasib wa man yatawakkal ala llahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra. Su ngeen ragalee Yàlla, man Yàlla ma génne leen ci xat-xat bi. Kon gis nga ñi génn ci xat-xat toujours mooy ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Mbir yi tamit léeg-léeg mu jafe, nga nekk ci mbir muy jafe, nga tële, sa xam li nga am ci xam-xam yëpp mënu tax mbir mu yomb, li nga am ci alal yëpp mënta tax mbir mu yomb, li nga am ci réseau yëpp ak connaissance ak relation mënta tax mbir mu yomb, li nga am ci kattan muy doole mënta tax mbir mu yomb. Ba léegi mbir maa ngi jafe. Bàyyi nee na Yàlla wax na ci Alxuraan ni képp koo xam ne bëgg nga say mbir di yomb, na nga ragal Yàlla. Wa man yattaqillaa yaj'al lahu min amrihi yusra. Képp koo xam ne ragal na Yàlla, Yàlla dana ko defal ci mbiram bi ab yombate. Jaam bi léeg-léeg mu nekk di jaamu Yàlla, mu julli, xamul ndax julli gi nangu nañ ko wala nanguwuñ ko, mu woor, xamul ndax am koor gi nangu nañ ko wala nanguwuñ ko, mu joxe asaka, génn sarax, xamul ndax nangu, xamul ndax Yàlla nangu na ko wala nanguwu ko, mu dem aji Màkka wala mu umra ñëw, xamul ndax am Yàlla nangu na ko wala nanguwu ko, ni muy jëflantee ak ndeyam ak baayam, ni muy jëflantee ak nit ñi, ni muy jëflantee. Te doomu aadama yi ñu ci bari dañoo jàpp ne lislaam mooy ibaadaat yi rek, waaye lislaam Ibaadaat la ak muamalaat. Jaamu Yàlla yi ngay jaamu Yàlla su rafetee 50% la. Indi na beneen 50% nag, mooy sa relation ni ngay doxalee, mooy muamalaat yi, ni ngay dundee dëkkandoo yi, ni ngay dundee rabu àll yi, garab yi ni nga leen di xoolee, ndax da ngay gor garab yi sànni rek, wala ndax da ngay gor di jënd di jëfandikoo rabu àll yi ngay rëbb, ndax da nga leen di rëbb pour rey leen rek, wala da nga leen di rëbb pour lekk leen. Yooyu noonu yëpp ci muamalaat yi la bokk. Donc léegi-léegi yooyu yëpp ngay def, moo xam jaamu Yàlla la, moo xam jëflante la, xamoo ndaxam Yàlla nangu na sa jaamu Yàlla yooyu wala déet. Pour nga xam ko, loo defati Yàlla nangu ko, da ngay ragal Yàlla. Soo ragalee Yàlla, Yàlla nangul la. Li ñuy wax xabul, nga nangu Yàlla, nga jaamu rek Yàlla nangu ko, loolu ragal Yàlla moo koy indi. Ñu ngi fàttaliku yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Aadama dafa amoon ñaari doom, Xaabil ak Qaabil. Ñaari doom yi xeex di xëccoo seen benn sœur. Jamono boobu charia Aadama, frère mën na takk sœuram boo xam ne yaa moom bokk ndey ak baay. Ca charia Aadama boobu nag ñu am kuñ jël jox ko Xaabil. Qaabil moom bañ ne du nangu, keneen ki la bëgg a jël soxna. Yonent Yàlla Aadama jamono loolu la ca la xewee wax. Ñu ne leen na ngeen def kenn ku ci nekk ci yéen sarax. Xaabil génn saraxam, Xaabil tamit génn saraxam, ñoom ñaar ñëpp ñu teg seen sarax. Ñuy seet ki Yàlla nangul. Ki Yàlla nangul rek kooku moo nekk ci njub, ki Yàlla nangulul kooku nekkul ci dëgg. Alxuraan di ñu ko nettali ne watlu alayhim naba ibnay aadama bil xaq is qaraba qurbanan fa tuqabbalu min ahadihima wa lam yataqabbal min al axiri qaala la aqtulannaka qaala innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. Aaya boobu li muy firi mooy keroog ñoom biñ joxee seen sarax yi, dañoo jëf jaamu Yàlla bi ba pare di xaar lan mooy nekk réaction Yàlla ci mbir mi, ndax dafay nangu wala ndax du nangu. Kee dafa ñeme Yàlla, ragal Yàlla, Yàlla bàyyee koog saraxam, nanguwut ko. Kii moom dafa ragal Yàlla, Yàlla jël sarax bi. Aadama wax leen ne leen seen borom nee na ki ragal Yàlla la Yàllay nangul. Innamaa yataqabbalu llahu min al muttaqin. Yàlla du nangul lu mooy ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Kon su fekkee da nga bëgg di jëf Yàlla di ko nangu, na nga am taqwa, na nga ragal Yàlla. Ba tey yeneen i may yu bari yoo xam ne mu ngi ci biir àddina bi, wala mu ngi ci biir diine gi, mu wala mu nga àllaaxira, ragal Yàlla moo koy may. Amul beneen bunt boo xam ne fa la nekk lu mooy foofa la. Li ñuy wax ndam, al fawzu, xam ne mooy ndam. Te nit ki lu mu dugg rek bëgg na caa am ndam, bëgg na ci am réussite, bëgg na ci am une issue heureuse. Loolu pour nga am ko, ragal Yàlla moo koy maye. Lu tax? Parce que Yàlla moo wax ne inna lil muttaqina mafaza. Ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla, ñooñu am nañ ndam, ñooñu am nañ ndam. Kon sooy xëccoo dara, wala nga nekk ci benn compétition, wala nga def benn challenge boo xam ne da nga ko bëgg a atteindre, wala ay objectif, défi yooyu yëpp li lay may ndam ci défi yooyu mooy ngay ragal Yàlla, da ko day sóoraale Yàlla ci lépp. Soo ko defee rek Yàlla jox la ndam. Am na tamit ay doomu aadama yoo xam ne ay jullit yoo xam ne kuramaawu lañ leen di wooye, mooy ñu tedd ñi. Tedd nga mooy tax nga gis nit rus ko, mooy tax nga gis nit am confiance ci moom, mooy tax nga gis nit wekk ko, respecté ko. Ñi ko amul da nga leen gis xeeb leen, ndax dañuy saaga, dañuy dóore, dañuy weqe, dañuy yàq. Ñooñu amuñu benn tedd nga. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom. Kuromaawu yooyu nag, ki gën a tedd ci ñoom moo di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy karimul akram, mooy ki tedd ci ñi gën a tedd. Waaye baatab karam muy firi tedd nga, loolu mayu Yàlla la. Moo tax Yàlla mooy alkarim. Waaw, Yàlla mooy karim. Yàlla moo jël meloom boobu nag jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, séddale ko ñenn ci jaamam yi. Loolu nga xam ne mooy tedd nga, soo ko bëggee am, bàyyi mu ne ci ragal Yàlla lañ koy jote. Lu tax? Ndax Yàlla wax na ne yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaxalnaakum shuhuban wa qabaila li taxarafu Inna akramakum indallahi atqaakum. Ñi gën a tedd ci yéen mooy ñi gën a ragal Yàlla ci yéen. Karama ngo xam nañ yoon biñ koy jaaree mooy ñu ragal Yàlla. Sooy ragal Yàlla rek, Yàlla di tëjal li meloom boobu ci yow, comme ni mu ko tëjalee woon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dem na sax ba nga xam ne ñi am yooyu yëpp seen tur yëpp dafay effacé wu, ku tedd ki rek ngay dégg ñu leen di wooye, ndax loolu nekk ci ñoom. Yal nañ ko Yàlla may. Taqwa ngoog may yëpp fa la nekk. Li ñuy wax wilaayatu, nga xam ne baat la bu yàq léegi, waaye lu rëy la ca Yàlla, ndax Yàlla ci boppam moom moo tuddee boppam waliyu. Waliyu mooy ki nga xam ne dafa méngoo, dafa confondre boppam ak yow. Soo waxee mel ni moom moo wax, soo jëfee mel ni moom moo jëf. Daanaka ñooñu méngoo googu Yàlla méngoo jaamam yi, kum ko méngoo rek yow la tuddee waliyu. Wax na sax mu ne képp koo xam ne noonoo nga sama benn waliyu, man Yàlla déclaré naa la guerre. Man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harbi. Képp ku noonoo sama benn waliyu rek, man Yàlla déclaré naa la guerre. Wilaayatu googu nga xam ne moom la Yàlla yor te di ko maye, bàyyi mu ne ci ragal Yàlla lañ koy amee, ndax Yàlla wax na leen ala anal awliya ala laa xawfun alayhim wala hum yuxzanun allazina amanu wa kaanu yattaqun. Yàlla su fekkee da ngay laaj waliyu yow bi añuy mooy ñi nga xam ne duñu ragal, duñu jàq. Ba pare ñi nga xam ne ñoom gëm nañ ñoom Yàlla yooyu dañoo gëm Yàlla ba pare te dañoo nekk ñu ragal Yàlla. Kon wilaayatu taqwa moo koy may. Ku bëgg rek nekk waliyu rek àgg ci nit ñu baax ñoom, na nga ragal Yàlla. Soo ragalee Yàlla, Yàlla def la waliyu Yàlla. Waaye taqwa dana maye tamit taxawaay ak tolluwaay bu am kóllëre sa digganteeg yow ak Yàlla. Su fekkee da nga bëgg sa diggante yow ak Yàlla mu am kóllëre lool, na nga ragal Yàlla. Te kóllëre dafa am solo, ndax yonent bi wax na ne képp koo xam ne amoo kóllëre amoo diine. Laa imaana liman laa amaanata lahu. Képp koo xam ne amoo kóllëre, yow xam ne amoo diine. Soo bëggee am kóllëre ci Yàlla, da ngay ragal Yàlla. Innal muttaqina fi maqaamin amin, loolu la Alxuraan wax. Ñi nga xam dañ ragal Yàlla ñi ngi ci benn tolluwaay bu am kóllëre fa Yàlla, te Yàlla du yàq mukk kóllëre. Su fekkee tamit ne da nga nekk jaam di góorgóorlu, ñaan bëgg Yàlla may la li gën a jafe ci kaw suuf ci jamono yi, ndax Alaaji Seynu radiyallahu anhu sama sëriñ ba moo ma waxoon mu ne Moustapha, am na loo xam ne lu jafe la fi mu toll nii. Xam-xam bu bari mayewu ko, alal gu bari mayewu ko, kattan gu bari mayewu ko. Mu ne mooy mujj gu rafet. Mu ne mujj gu rafet soo ko bëggee am, mu ne ci ragal Yàlla la nekk. Lu tax? Ndax Yàlla wax na ne wal aqibatu lil muttaqin, mujj gu rafet ñi ragal Yàlla ñoo ko moom. Yal nañu Yàlla may mujj gu rafet yaa rabbi. Ñi nga xam ne dañ leen di musal ci safara, ragal Yàlla mooy tax ñu musal nit ci safara. Zumma nunjil lazina taqaw, moom la Alxuraan wax. Daañu sowe muccal ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Yàlla nee na danaa leen muccal. Zumma nunjil lazina taqaw, man Yàlla danaa muccal ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Suñ la Yàlla muccalee foo jëm? Àjjana ngay dem. Moo tax ñi ragal Yàlla ñoom ñooy dugg àjjana. Yàllaa ko wax: saarixu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ardu uxidat lil muttaqina. Na ngeen góorgóorlu soobu yiw yi ak njëggalu seen borom. Di ngeen su boobaa di ngeen dugg àjjana bi nga xam ne Yàlla dig na ko ñi ragal Yàlla. Yàlla moo dig ñi ragal Yàlla àjjana.
Te Yàlla diggéem du sooy mukk. Kon bàyyi mu ne soo ragalee Yàlla rek di nga dem àjjana. Waaye may bi nga xam ne moo gën a foor ci mbooleem may yi, gën a rëy ci mbooleem may yi, mooy muhabbatullaahi. Nga bëgg Yàlla, Yàlla bëgg la. Boobu yaa ngi koy amee ci ragal Yàlla, ndax Yàlla nee na inna Allaha yuhibbul muttaqina, Yàlla mu ngi bëgg ñi nga xam ne dañ koo ragal. Moo tax foofu moom mooy alxushuux nag. Alxawfu mooy ragal peur subite boobu ma leen waxoon. Mooy ragal da ngay ragal gaynde, ragal ko jaan bi, ragal ko faqastalu, ragal ko damm-damm, ragal ko feebar, ragal siburu, ragal ñàkk. Yooyu yëpp dafay dugg ci loo xam ne su agsee rek nga koy ragal, nga gis ko, soo ko gisul doo ko ragal. Moom mooy alxawf. Alxusnu mooy ragal gi nga xam ne yaa ngi ragal li nga xam ne mi ngi waaj a ñëw, parce que dee mënoo koo daw. Innal mawta allazi yufiruna minhu fa innahu mulaqikum. Ragal gi ngeen di ragal dee, dee muy ñëw di leen jub si, donc mënoo ko ragal. Innal mawta allazi tufiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turaduuna ila alimil xaybi wa shahada. Yaa ngi koy ragal, mais dafay dajeeg yow, kooku fokk mu dajeeg yow. Ragal gi nga ko ragal nag njàqare la, da nga ci am njàqare, mu ngi ci sa biir xol bi, mu ngi ci sa biir xel mi, yaa ngi koy travailler, xam nga ne da nga dajeeg moom. Beneen ragal ki mooy alxushuux. Xushuux nag Yàlla mu ne borom xam-xam yi ñoo koy am. Donc xam-xam dafa takkoo ak ragal. Innama yaxsha allahu min ibadihi al ulama, moom la Alxuraan wax, ñi nga xam ne ñoo gën a ragal Yàlla mooy borom xam-xam yi. Ndax li ngay ragal da nga koy xam, soo ko xamul doo ko ragal. Moo tax ñi ñeme Yàlla ñëpp dañoo xamul Yàlla, mais ñi xam Yàlla ñëpp tamit dañoo ragal Yàlla. Ñi ngi joxe benn xista boo xam ne bu am misaal la. Nee nañ dafa am benn gaynde gu jigéen bu toog ak doomam yi, jékki-jékki liir bi génn ci kër gi di raam di raam di raam ba jàll ca gannaaw àll ba, ca gannaaw tàppaat ba. Ndekete gaynde gaa ngi foofu toog ak doom yi. Liir bi di raam di raam ba ñëw ci gaynde gi, yéeg ci kaw gaynde gi, dugal loxo bi ci biir bët bi, dugal ko ci gémmiñ gi, di dóor gaynde gi. Gaynde yu ndaw yi ne ko waa yaay, kii doo dal ci kawam, fàdd ko mu dee ñu lekk ko. Mu ne leen kii baal leen ko, daf maa xamut. Waaw, kii daf maa xamut moo tax, mais xaar leen ba way juróom yi seet ko, gis ñëw fii fekk ma fi, ñoom xam nañ ma, suñ ma gisee danañ xam si ngeen di xam li ma leen wax. Doom yi ne ko bàyyi ñu dal ci kaw, mu ne déedéet, bàyyi leen ko rek, kii xamul dara. Ñu jékki-jékki góor gi toog, borom kër gi toog, gisul liir bi, yaay ji tamit gisul liir bi, ñu ànd ñoom ñaar di wër di wër di wër di wër di wër, topp tànk raam fi liir bi di raamee ci suuf si ba agsi ci gannaaw presque kër ga rek, ñu gis gaynde gi, ndekete gaynde gaa ngi toog, doom yaa ngi ko wër, liir baa nga yëg ca kaw gaynde ga. Bi ñu agsee rek, ndaw si moom dafa daw yuuxu, daal di daw. Góor gi moom it daal di daanu ci saa su dafa gis loolu rek daal di àgg suuf, daal di daanu. Liir bi gis leen daal di wàcc, daal di raam jëm siwaat ci ñoom, ñu fob ko rek ne bëxër ñett daal di daw. Yaayu gaynde gi ne leen gis ngeen li ma leen waxoon, ñee ñoo ma xam, mais kii moom xamuma, su ma xamoon ñëw maa jege sax. Yàlla tamit noonu la mel ak jaamam yi. Aarifiina yi nga xam ne ñoo xam Yàlla dëgg dëgg, aarifiina ñoom dañoo am xusuux ci Yàlla. Baat ak xusuux nag nga xam ne xam Yàlla moo koy maye, xam-xam moo koy joxe, mooy degré bi gën a kawe ci taqwa. Moo tax Yàlla taqwa ay ñetti martaba la, nit ñi wute, dañ faa wute. Am ñoo xam ne ragal nañ Yàlla heure buñ tiitee rek la ñuy ragal Yàlla, suñ tiitul ragal Yàlla gi day dem. Ñoom la Yàlla di wax ne ittaqu la, ragal leen Yàlla. Am na ñoo xam ne ñi ngi ragal Yàlla su dee jegee, su dee jegee rek lañ ragal Yàlla, mais fii ak dee jegewul rek kon ragaluñ Yàlla. Moo tax coronavirus virus bii di waaj a rey nii, am na ci ñoo xam ne seen ragal Yàlla dafa yokk. Ñooñu dee gi ñu gis nii muy waaj a dikk moo tax ñu ragal Yàlla. Mais su coronavirus bi demoon ñu delluwaat ca njaaxum yañ nekkee woon, Yàlla Yàlla musal ci façon doomu aadama yooyu. Ñooñu la Yàlla di wax ne ittaqulaa mastataxtum, ragal leen comme ni ngeen mënee, parce que mënu leen a àgg ci ragal Yàlla dëgg. Am na nag ñoo xam ne xusuux la ñu am, ñooñu chaque seconde, chaque minute, chaque jour, Chaque semaine, chaque mois, chaque année, chaque décennie, seen ragal Yàlla ji dafay gën di yokk rek, ñu di wàññeeku. Ñooñu ñoom ñooy wax, ñoom ñoo am xusoo. Ñooñu la Yàllay wax ne: yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Foofu la ñuy ñaan Yàlla pour Yàlla àggale ñu fi. Yàlla ñu Yàlla may ragal Yàlla. Suñu ko mayee, Yàlla xamal nañu ne may nañu ko. Suñu ko xamalee, Yàlla nañu sax di ko dund ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Aboubacar, Umar, Ousmane, Ali, barke Cheikh Ala Ahmad Tijani radiallahu anhu, ci barke Mawlana wa habibina Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Abdoulaye Niass radiallahu anhu. Wa dumtum fi amanillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.